Wax nañu ndax opposition bi li nga xam ne moom la bëgg a def manifestation, ndax dañ ko autoriser. Man leen loolu c'est pas du suñu ressort. Préfet bu Dakar moo yor loolu en fonction des éléments à sa disposition, ba xam dina ko nangu wala du ko nangu. Ñu wax ndax am na ay rebelles yu ñu jàpp. Waaw, am na ci manifestation bi am na ñu jàpp, du benn, du ñaar, du ñett, ñoo xam ni am na fu ñu jógee ñëwoon pour manifestation boobu opposition bi doon def. Waaw, ana manifestation opposition ak ay rebelle? Lan la ñu naroon? Lan la ñu naraloon suñu askan? Ndax am na ñoo xam ni bu ñu sañoon Sénégal tàkk, wante Sénégal du tàkk, ndax président Macky Sall ak gouvernement matuwaay yi war dinañ ko jël pour assurer la sécurité des personnes et des biens. Ku yaakaar mën nga taal Sénégal, soo boo nga dem jéem a def leneen. Mais lii moom lu am la, lu biir la, te li ci kanam raw li bët. Dinañ ci gën a xam yeneen yu gën a leer ci mbir mi.